Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndax Yàlla noppi na quoi.
Bu yàgg a yàgg.
Billaay.
Aca Global Tex Assane.
Waaye Baye Mandione Junior a ngi noonu ndeysaan moom tamit.
Ma ne ko xale yi dañoo mën a xelli café.
Ndeysaan.
Doo toog sax ñu xelli.
Ba pare ouvert. Lu ma gën a neex, ñoom dañoo ouvert.
Waaye taalibe Sëñ Fallou Mbacké.
Billaay.
Ñu xelil la café.
Tey Baye Mandione Junior ak Sa Thiès numéro 2. Mu ngi koy jéem a yoon waaye demul. La ilaha illallah. Gis naa combat bi nii lay demee. Lii may gis nii daa mel ni combat ba nii lay demee. La ilaha illallah, xoolal ma xale bi. Ndeysaan. Waaye jëlal ma Brise de Mer numéro 2. Diggante ak ma kii ni nga wax Cheikh Super Jamono ci lambu lambu soxla na la. Sall ah, dama fàtte waa Yëmbal nga xam ne foofu laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yoroo. Ñoom dañ maa bëgg. Barki yéen benn un mois laa fa def, ñu mel ni ñoo ma moom. Xam nga loolu dafa neex. Waa Yëmbal maa ngi nuyu ñëpp. Di toll ma jox nuyoo, jox ko nag sam papa. Ma ko jox sam papa Garga, kenn du moom ci biim réew, barki yeneen bi. Nee naa la papa, yàlla sa jaamu yàgg. Yow doxalal ba kenn laala sa doom moo la koy ñaanal. Waaye ndeysaan bu leen fàtte ndeysaan la 14 janvier daa bu ko moom muy fils de Malaw. Fils de Malaw, nee naa la yow dama lay souhaiter happy birthday, longue vie à toi, réussite totale. Dana ñaan la gudd fan, wér. Yaa xam loo bëgg si àdduna, Yàlla suñu borom defal la ko. Yow sama doom nga, sama xarit nga. Malaw di sa papa, wàcc nga barki yeneen bi. Sa Thiès a ngi noonu moo Coly Faye de ndeysaan. Ndeysaan. Ay waay, sama batterie bi bu ma def nii waay, sama batterie bi daa nar a yàq sama direct bi.
Moo yokk doole ci biir géew bi. Lam la mayoon ba ngay ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, làmb ak li mu làmboo moo doy waar.
Daa doy, daa yéeme.
Benn nit dong téeméeri nit topp la. Waaye bu reyante jotee yow kenn yaay wéet. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ay
Combat bi.
Waaw waaw.
La ilaha illallah. Waa dégg ngeen li may dégg. La ilaha illallah. Cey kuy ku ko dóor ak seddaay bi. La ilaha illallah. Waay jëlama Sa Thiès numéro 2 waay. Nee na xale doole. Waaye lambu nee na xale. Promoteur xale. Waaye reporter xale. Cey cey la 14. Nee naa la kanji ba nga daggee borom teranga bi.
Da nga naan retour bu mu ñëwee moo am doole.
Yee.
Tëj lamb li mu.
La ilaha illallah, li may gis nii, li may xeeñ nii. Gaa nañ doxal la 14 yegg seegul waaye ma commencé naa neex.
Naa la la 14 bay dina mel ni tàndu biiru banaana.
Eh.
Nga ni ma.
La 14 say mel ni tàndu biiru banaana.
Lay wax ni.
Foo tëbee da ngay daal.
La ilaha illallah.
Fecc.
Eh.
Damay laaj kuy fecc.
Fecc bi. Est-ce que fecc boobaa ma dama ko jël rek engagé wu ko. Waaye nee naa la làmb dafa neex. Des fois ñuy tëgg dara sax te doo xam lu ñuy tëgg lu mu doon. Ndeysaan.
Eh boy Ndeye. Na orienté nii, na orienté nii Sa Thiès. Ñu jàkkaarloo. Voilà. Waaw waaw voilà.
La 15 la jàmm ñëw. Boo fàtte samedi la woon ak dimanche ak lundi, dimanche la woon ak lundi. Combat Reug Reug dimanche le 24 décembre.
Ndeysaan, jëlal loolu. Sa Thiès.
Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan. Ma ngay def box ma Coly Faye numéro 2.
Am Njaay doxal Jóob.
Eh.
Naa ko Sa Thiès loxo yi lii lan la.
Lii yéem na ma.
Ndeysaan.
Damay kee ne buñ paree dem baali.
Numéro 2.
Baba Jaw ne ko boo leen paree ma togguli leen. Cey la. Bés bu ne yàgg na fee am. Jam Production. Borom double nationalité yi. Ma ne Xale bi nga xam ne ba mu juddoo yàggul, waaye cey làmba koy bàyyi xel.
Ndeysaan.
Benn xale da ko fekk sa
Cey Boy Malika ak Sa Thiès numéro 2. Nee naa Kandji xam ko taxawal ay combat waaye naxu ko de.
Man fi mu toll nii loolu dama ko war a laaj.
Ah.
Sans frontière de.
Combat yëpp a neex.
Non, dama la ne lii ñu taxawal nii diggante Khadim Anta Seck.
Waaye bu leen fàtte Modou Baye Fall borom la 28 janvier.
Lan kooku kenn du ko
Laay Modou Baye Fall ndeysaan, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Nee naa la diggante Anaconda ak Boy Sey 2, combat spécial bi ñëw dàqati. Waaw, ah baax na. Ñu ngi leen di ñaanal réussite totale rek ndeysaan. Bépp promoteur bu tëgg rek ñu ngi lay ñaanal réussite totale, ndax lamb dafa metti.
Nee naa la jamono ji lamb ji ci loxoy xale yi lay.
Ye déggoo li ma wax.
Est-ce que xam nga loolu?
Instant lépp xale. Lu xale dugul baaxul.
Lu xale dul def rek baaxul.
Baaxul.
Xale lépp xale koy def.
Lépp.
Njaay. Cey Modou xereñ loo.
Waaye tamit maa ngi nuyu Ndey borom teraanga bi. Ndey, maa ngi lay nuyu tata Ndey. Keroog dama dem def émission, mu daal di yëkkati sac bu seer, daal di yëkkati jox ma ko. Waaye Ndey, nee naa yàlla sa jàmm yàgg. Yow bëgg naa ci yow, kontaan naa ci yow, parce que mënoon naa faa ñëw def émission nga wan ma ginnaaw wala nga def neneen, waaye damaa pare nga jël sac bu toll nii, jël valeur 25 000 yëkkati jox ma ko te xooloo ci benn retour. Yàlla na sa jàmm yàgg yow Ndey. Ay ma nuyu waale Omar Faye. Mara, maa ngi lay nuyu di la bëgg, di la ziar, waaye di la jox sa wàccu, waaye di la kontaane saa su ne. Nee naa la yow kenn du yow, barki yeneen bi nekk xale am jom, nekk teel a nekk responsable, barki yeneen bi, yàlla sa jàmm yàgg. Waaye nee naa la ku ma yokkal ma jël de.
Lu lay yokkal?
Ku ma yokkal ku ma yokkal courant ma jël, ku ma yokkal batterie ma jël, ndax maa ngi waajal vide.
la lay yokkal war a
Lan la war a indi nii tamit?
Man lu 24 bi daf maa yéem. Waaye la 14 lan la ñuy indil ki nga xamante ni mooy Nee naa la démb wàccee
Boy Malika.
Ma ne ko Sa Thiès mu ngay tuus ndeysaan.
Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan.
Ko dara. Sa Thiès na xamul lu muy indi tey.
Déggal loolu.
Daa mel ni la sa waay répété lay répété.
Dañoo dégg. Demal.
Ay waay.
Ay waay, fii wàcc na yow. Dee dugg.
Nee naa la lan lañ war a indi.
Non, bàyyi ma dugg waay.
Waaye le 14.
Non, bàyyi ma dugg. Ma répété leen ko.
Waaw waaw.
Bàyyi ma dugg jàngal ko ko.
Xoolal ma xale yi jaare.
Xam nga dama am fit.
Daa mel dafa xaw a tële fecc nag.
Waajal ndeysaan.
Loolu du ci dara.
Mbër mi.
Ndeysaan.
Xale baa ngi noonu. Sa Thiès.
Xale yaa ngi noonu di organiser wu.
Thiès numéro 2.
Ba sëy bu ma dajee ba sëy. Ba sëy kañ ñuy wàcc ngir yàlla.
Loolu naam siré doomu Pikine.
Ndeysaan wuyul.
Nee naa la toujours rek dama lay bàkk.
Ndeysaan fësale.
Jege di la kontaan.
Jege ko, jege ko, jege ko.
Papa, nee naa la loolu naam siré kenn du yow ci biir réew. Man bëgguma ku dul ku may sagal li ma suturaal. Te yow dag maa teral boore ci. Yow rek la ñuy topp. Or di jamaa lu mu mën a doon nga dig ko ko.
Barki yéen loolu dafa leer.
Day sedd ci
Mafia bi ak lay nuyu.
Waaw waaw.
Rosadi demal.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Waaw waaw. Demal.
Waaw waaw, jëlal ma xale yi.
Ay waay.
Tey Sa Thiès. Dëgg dëgg.
Demal. Waaw. Xale ba yaram ba tàng na ndeysaan. La ilaha illallah ci Sa Thiès. Ay waay, lii namm ne ko ambiance dama koy namm ci làmb.
Taayaan ku dégg.
Lii de dundal làmb.
Nee naa la lii da la yóbbu fu sori ci la 14.
Ndeysaan.
Jëlal loolu.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw waaw.
Ay demal wàccal. Demal ay. Demal ay. Waa lii rëy na. Waaw waaw. Ay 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 ay.
C'est bon, baax na nag.
Waa lii neex na waay. Waa dañoo toog ba ngay guddi, ba ngay guddi.
Ndeysaan.
Baax na, baax na.
Waaye ndeysaan xale bi lu mu gis neex na lu mu baax neex na.
Jëkkër lay doon vingtième asa vingtième jëkkër ngay doon, xam nga dugalu la ci lu baax.
Xamoon naa di nga ñëw.
Non, xoolal lii laa yor.
Xam naa di nga ñëw.
Boo ko pare nga, pare ngeen. Mbay pare nga. Modou Mbaye pare nga.
Gaay gaay, ñu déglu waay. Sa Thiès lañ soxla mu wax. Jàpp leen si rek ngir Yàlla ngeen may ko mu déglu kay sama li muy wax. Aja démarré.
Modou Mbaye pare nga. Ñu dem. Pare ngeen. Pare ngeen ah. Jërë ngeen jëf ami internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen bu baax a baax a baax. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Caaroy, waaye dañ naan jour ji mooy 3 rek wala jour ji mooy 4. Ñu ànd ak ETDR Events, ñuy nuyu bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy Kandji, borom ETDR, borom Touba Daaru Rahman. Kandji, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar bu baax a baax a baax, di la wax bis bi nga jëm nii, Yàlla nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Waaye dañoo jëm ci la 14. Nee naa la 14, une date à retenir. Grand combat bi war a dox ci diggante Fils de Balla ak Lac Rose. Waaye nee naa la combat ci biir combat, ndax ki nga xamante ne mooy Boy Malika war na cee daje ki nga xamante ne mooy Sa Thiès Junior. Sa Thiès yi nag dañoo bari, waaye nee na moom mooy Sa Thiès su jàmbaar yi, Sa Thiès su Caaroy. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy question bi, ndax mu ngi jëm ci bis diggante ma Boy Malika. Nee naa la combat des gladiateurs, combat bu nar a neex. Ay ci Sa Thiès, nuyu nañ la.
Fay naa la. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, ju sant sama ñaari waajur, di sant samay supporter, di sant waa Bool bu baax a baax, di sant waa Thiaré. Man ama tiitukaay. Di sant waa Thiaré bu baax a baax, di sant sama coach yëpp, ko si mel ni Tafatine Talla poste numéro 2 ak Thomas bi ma doon entraîné salle. Di nuyu sama mbokki mbër yëpp, waa équipe bi yëpp, maa leen sant bu baax a baax a baax baax. Di jaale sama papa, sama nijaay Père Alla Gueye, borom équipe bi, Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana, Yàlla na suuf awee si kawam. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu mbooloo fi teew ñëpp, maa leen siyaar bu baax a baax, nuyu sama mbokki mbër yëpp, su ma limee may juum. Di si woo waa Thiaré yëpp, di si woo waa Bawol gépp, ñëw la 14 supporter seen doom.
Nga jëm ci bis, parce que yaa ngi naan yaa ngi woo waa Thiaré, di woo waa Bawol. Préparation combat bi sa diggante ak Boy Malika, fan nga ci toll?
Non, préparation yi comme préparation yi passé rek la, ndax combat moom mënuñu tuma passé, combat comme combat rek la.
Non, da nga am combat.
Non, comme combat yi jaar rek la.
Boy Malika nga am.
Man mën naa ne Boy Malika moo gën a yomb sama adversaire.
Bagarreur bi.
Non, Boy Malika ñi ma jógee moo gën a métti foofu Boy Malika. Xañ na lamb da ngay am tur wala nga am coow wala nga am dara rek, waaye Boy Malika bu dee bëri maa ko ëpp, bu dee xeex maa ko ëpp, bu dee doole maa ko ëpp. Loolu tax ma ne la comme combat yi rek la, comme combat yi ma jógee dong la. Dépassé ma te du ma mas a dépassé.
Jàpp nga ni combat bi du la mës a dépassé, ndax xam ne Boy Malika, gis nga combat yi mu jóge, te Boy Malika duggoon na fii Caaroy, gis nga ko mu duggaat Caaroy, te nee na yow nga xamante ne xale nga, Sa Thiès nga doo ko téye, mu ngi jëm di bis bi daf koo soxla.
Non, Boy Malika dugg na Thiaré, dugg na Thiaré, ki mu dugg Thiaré ngi sama wetu góos la mu fa jëlee fii mu fi daara ñeex, la mu fa jëlee moom xam na ko bu baax a baax a baax, te bu ko toosee dina xam ne ba mu fa duggee ak bi mu fi duggaate lépp benn lay doon bu soobee Yàlla.
Kon la 14 yaa dirigé combat bi nga bëgg a wax.
Non, maay xale, li ma ko waxoon signature ba rek, maa la dàq bëre, maa la dàq xeex, maa gën a féete xale, maay daan bu soobee Yàlla.
Ci doole, ci mystique wala ci?
Déedéet, sama liggéey ak li ma gëm. Barke Seydina Mohamed, Boy Malika moo gën a yomb samay adversaire yi ma bëril, ndax bëre yi bokkuñu. Chaque jour maa ko nag, nee naa ko comprendre, après ngay comprendre.
Mais su ma déggee ngay wax bu baax, daf nga naan moo gën a yomb say adversaire. Boy Malika xeexkat la, ndax arbitre sifflé de dox ci kaw adversaire am.
Non, Boy Malika boo xeexee man, barke Seydina, mu dóor ko mu daan wala mu génn géew bi. Boy Malika arbitre pire mu taxaw dëgg boppam, yéen du ma leen fa yàggal.
Arbitre sifflé nga dem mu taxaw dëggal boppam.
Non, bëre yi bokkuñu. Barke Yàlla, bu ndoxtoo si bëre moo xam ne maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Barke Seydina Mohamed.
Bu ñëwee indi xeex. Bu ñëwee indi xeex, ndax day fas yéene jàgg xeex. Non, Boy Malika moom day xeex.
Non, Boy Malika du xeex, barke Yàlla du xeex.
Du xeex ak yow, waaye day xeex.
Non, mës sa xeex. Boy Malika li ma ko wax rek signature ba, sa loxo yi daa am code. Te li mu manqué bu soobaa bu ko toosee dinaa ko wan.
Lan la manqué?
Loo 14 laa koy wan.
La 14 nga koy wan.
Wax la mu ëppalee bopp ak gémmañ. Donc la ëppalee si làmb ji. Barke Seydina Mohamed.
Ci bis nga jëm de. Te Boy Malika combat bi da koo ñor, da koo soxal.
Nee naa man combat bi moo tax dem ma si àll bi. Combat bi moo tax génn ma dem ba pare ji. Moo tax ma ne la Boy Malika jaaxaluma. Boy Malika jaaxaluma. Kur Boy Malika sax Yàlla xam na ne jaaxaluma. Man xale bu ndaw laa, 97 laa judd. Te dama am soxla.
Loolu yomb na de, xale.
Billaahi. Non, li ma ko wax signature ba nee naa ko.
Tooma bu mu taxaw toog sa wet rek nga naan ay.
Li ma ko wax signature ba nee naa ko man fële laa war a toog. Mbëri gara ko may fa ñuy toog, foofu laa war a toog.
Foofu nga war a toog.
Billaahi.
Te le 14 nga
Manqué woon ay adversaire. Moo tax dama koy sant si benn côté nag, ndax ñi ma waroon jël jëluñu, moom mu ñëw taxaw jël ma.
Moom kay looloo tax ne mu jël la.
Waaw, dama koy sant bu baax a baax.
Daf lay won ni moo la dàq bëre, moo la dàq xeex.
Non, Boy Malika mënu maa dàq bëre. Ñi ko entraîné sax mënuñu maa dàq bëre, barke Seydina Mohamed. Te bu mu wëree si bëre moo xam ne maa ko dàq bëre fuuf, barke Seydina Mohamed. Da ngay xool ñi ma wër.
Ay ñoom général
ñoom Brice Mer, ñoom Kolifay numéro, ñoom Bolo, ñoom John Senior, Ñi mu wër ngay xool. Barke Seydina Mohamed. Boy Malika balaa gën a xam ne maa ko dàqoore mu jekku ma foo xamante ne nii lam daan lam bi jeex na.
Maanaam da nga koy may tànk.
Du ma ko may tànk, man bëri du ma si maye.
Bu jàppee sa tànk?
Bu jàppee sama ma yóbbu ko top 5.
Bu jàppee sa ndigg?
Fu mu Boy Malika su baaraam bu laalante rek ma daan ko.
Arbitre sifflé mu taxaw samp jaaga xeex ak yow.
Boy Malika ñaanu ma ko dara.
Door ko mu daanu.
Arbitre soufflé na taxaw dëggal boppam. Billaahi moom na wàll si rek, na ñëw si lamb ji rek. Loolu laa koy sañ.
Gars yi, ku ci am question ñëw leen.
Non, li ma ko wax rek, li ma wax kii léegi rek, nee naa ko dama koy sant bu baax a baax si benn côté, ndax gars yi nangu ñu mën a jël, moom mu nangu maa jël. Te bu soobee Yàlla la 14 dina wane li tax fu seen adversaire ne ñu nekk fa bu soobee Yàlla.
Spectacle ci làmb nga bëri bëri bu neex, xeex xeex bu neex.
Loolu moo tax ma jël combat bi. Man yaakaar naa ne combat bi su ma si jugee ak ndam, su ma toogee plateau, journaliste ma wala ku nekk ci plateau dina xam ne man ñii la war a bëreel.
Wiir wiir jaari ndax ñi daw dañ ñëw de.
Te bu soobee Yàlla Malika lay duggaat bu soobee Yàlla.
Ah.
Su ma fa génnee fa lay duggaat bu soobee Yàlla. Sénégal Malika nag Fa lay duggaat.
C'est mooy ñëw c'est.
Yow génn goo ci Boy Malika.
Génn ba pare.
Xam nga damaa dugg yëmbal. Damaa dugg yëmbal. Génn fa victoire. Jën Boy Malika après général bi lay jël.
Ah. Yow kon da ngaa bëgg a def.
Lu leer laa la wax, après général bi lay jël bu soobee Yàlla.
Doon soxla.
Mu mel ni daf leen dina leen xaw a xam loolu du am lu muy def ci yow.
Non, da ngay réere mbir bu dee xam ne am man maa koy xam, ndax yaakaar naa ne booloo mi bëree guddeeg bëccëg moom xam na fi ma koy jaar ak fi ma ko war a jaar. Te booloo guddeeg bëccëg lépp ñooy ànd entraînement, ñooy ànd lépp ba waa Thiaye seex la ñuy wooyee. Moo tax Boy Malika li ma xam si moom xaajaat bi xamu ko si man.
Te bii gën a yomb, mooy gën a gaaw, gën a neex.
Te li ma la wax rek dama ko gëm, barke Sëñ Touba Mbacke. Su ma jógee si moom Malika lay duggaat bu soobee Yàlla. Fa lay duggaat bu soobee Yàlla. Nan nangu rek, nan nangoo bëreeg man rek. Billaahi. Non, xam la am ji bala maa gën a neex ñu tegal ñu saako tàngal maa ngi moom. Barke Seydina Mohamed kon du maj.
Xotti sa du
Billaahi walaay wa taala.
Xotti du ci am xotti.
Non, man li ma entraînement laa gëm ak ñi may àndal moom laa gëm. Signature wax naa ko Brise de Mer a ngi nii, su ne ma nii nga koy daane noonu laa koy daane bu soobee Yàlla. Noonu laa koy daane bu soobee Yàlla.
Mais ñu gis mu bëreeg Boy Lo combat bu neex, mën nañoo xaar sa digganteeg moom combat bu dàq bi mu bëree woon ak combat Boy Lo.
Non, mën naa gën a neex, mën naa gën a naqari, ndax li ma ko signature ba nee naa ko musuma niil, ñaan ma Yàlla dem niil. Na taxaw dëggal boppam ñu bëre. Na taxaw dëggal, xam naa du xeex, na taxaw dëggal boppam ñu bëre.
Bu taxawee dëggal boppam.
Ñu wëree si bëre, ma jàngal ko bëre, ndax wax naa ko signature am nga loo manqué, te bu suba dama la ko war a wan yaa ak say coach.
Bay wax ji nag.
Mobilisation bi nga jëm arène nationale, ku ci xam ni lan ngay wax Kandji ci mobilisation bi?
Non, di sant ñëpp rek, li ma la wax rek chaque jour ma koy wax, man la Sa Thiès borom ñaari dëkk yi. Di woo waa Bool gépp, du ma lim benn dëkk, di woo waa Bool gépp nag ñëw si combat bi, jël kaar yi lépp loo si autorité Bool yëpp, ku si mel ne Jib Thiaw, sama papa Ibrahima Khalil Fall, ku jàpp Ahmed Dieye, ñooñu maa ngi leen woo bu baax a baax ñu jël billet yi. Li la woo Ibrahima Sène, maa ngi koy woo sax Baye Aliou Sène, maa ngi koy woo mu jàpp si billet yi. Baye Ibrahima Fall maa ngi koy woo jàpp si billet yi baax. Awa Thiaw maa ngi koy woo si bu baax a baax a baax a baax. Awa Thiaw borom restaurant bi Thiaroye, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si billet yi bu baax a baax a baax. Ku si mel ne Maam Jaar Diop Kër Samba Kane, maa ngi koy woo mu wax Ibrahima Fall mu may ñu ay billet, may ñu ay bolok suba teel a ñëw mais Touba Tour. Di woo waa Thiaroye Géej ñëpp nag, sama goxu yaay, waa Falen, waa Ndiobène, waa Thiaroye Sin gi may yeewoo, maa ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax ñëw taxawu ma la 14. Di wax nag grand combat bi si waru ñëw mbooloo, billaay walaay wa taalaay, ndax combat bi combat bu mu bëgg la, barke Seydina Mohamed. Te ngeen xam ne combat bu mu bëgg la, arbitre soufflé, barke Alxuraan ke booy mag maa ko gën a bëgg bés bi, maa ko gën a soxla, te man xam naa lamb fi ma lamb jëmee. Di jaale pe alo bu baax a baax wax suñu papa, suñu nijaay, yàlla na ko Yàlla fa àjjana. C'est la première fois mu bëre te fekk ko fi, miti na ma lool, barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal njabootam, na Yàlla na Yàlla taxaw, di ñaanal waa équipe bi yëpp nag.
Dernier kàddu bi nga yóbbante Boy Malika.
Boy Malika li ma koy wax rek.
Jàkkaarloog moom.
Maa ngi koy gis.
Jàkkaarloog
Boy Malika mi ngi may gis. Boy Malika yaayam ñëwul. Boy Malika maa ngi lay ñaan su arbitre soufflé nga taxaw dëggal sa bopp. Léegi nag laa la ñaan, bul li ma la waxoon si bi doo pousse doo passe, nga ñëw taxaw dëggal sa bopp.
Li ngay woote, bu dee xeex ngay war ñu taxaw xeex, bu dee bëre ngay war ñu taxaw bëre. Incha Allah rabbi, Yàlla may ma ndam.
Loolu daal nga koy yóbbante.
Moom laa koy yóbbante soo Yàlla.
Nga ne soo paree ci moom kan nga jëm?
Général Malika na préparé.
Général Malika kon mu waaj.
Bu mu wéeri wéeri nag.
Mbaa doo indaal kon ñaari ngemb?
Non, bu mu wéeri wéeri, nee naa si booy bi laa jógee, après général bi laa jël. Général bi laa jël sooy la.
Jaajëfal naa. Lan ngay wax supporters yi keroog bu ñu jëm arène nationale?
Non, supporter ñëw comme ma sama supporter moom kenn xamul si xeex, kenn xamul si xuloo. Dañuy ñëw sañ xeex xeeñ parfois ñëw supporter seen mbër, seen mbër daan lib bi. Loolu laa nga xamee soo.
Ayca, kon ñu jox leen rendez-vous rek le 14 janvier.
Waaw, di woo Pam Ngom Yadd mu jàpp si combat bi baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Reug Reug mu ñëw ma may ñu ay billets ñu dem stade. Gone yi Thiaré yëpp dañoo war a dem stade, amuñu lu demee stade. Mu ñu ñaan ñu may ñu ñaari, li ma ko saxan ñaari bolok. Monsieur le maire Ahmed Dieye, coach Thomas, maa coach Thomas maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Li ñu liggéey ñun xam na li muy liggéey bu baax a baax a baax. Billaay walaay wa talaay, ku am doole moom la. Ak Tafatine maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Taal poste numéro 2, Abdou Fall, Cheikh Mbokho, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax mu jàpp si combat bi. Xam naa xel bépp mi ngi fii. Yadda sama doom day, xam naa sa xel bi mi ngi Sénégal, barke Seydina Mohamed. Waaye incha Allah rabbi la 14 lépp dina leer bu soobee Yàlla. Bawol nag maa ngi woo ñëpp, réew maa woo Touba Tour, Seew, Kër Samba Kane, Ndiaye Dang, Njëm Sin, Gandal, maa ngi woo bu baax a baax. Kombe, Ndioufène, Fayen, Caacaw, ñëpp maa ngi woo bu baax a baax. Seew, Ngangu lay sama dëkk, maa ngi woo bu baax a baax. Waa Réfane, waa Touba Tour, maa ngi woo bu baax a baax a baax, ñoo jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Waa Përgin ñëpp maa ngi leen woo, waa Bool gépp, su ma limee damay juum. Baye Sor maa ngi koy jaale bu baax a baax a baax a baax. Moom la Baye Sorom Jaar, maa ngi koy jaale bu baax a baax, di ko jaale ay mbokkam ñëpp, di leen jaale bu baax a baax. Di nuyu gars yi may àndal yëpp, ku si mel ne Xaadim Seen, maa ngi koy sant bu baax a baax. Laat Seen, Iba Thiaw, maa ngi leen sant bu baax. Baye Sor Diouf, ñoo ñëpp maa ngi leen woo bu baax a baax. Ali borom marché poisson, maa ngi leen sant bu baax a baax, gis naa taxawaay nga taxaw si combat bi bu baax a baax. Ibou Diop, ñëpp maa ngi leen woo bu baax a baax, gis naa jàppale ma jàppale si combat bi bu baax a baax a baax. Ñëpp maa ngi leen woo bu baax a baax. Waa Ndadeen maa ngi leen woo si combat bi. Waa Ndiaye Jordan, père, sama père Ndiaye Jordan, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, gis naa jàppale bu baax a baax a baax. Waa Mafia Raay bi, waa Mafia Raay maa ngi leen woo bu baax a baax a baax. Waa gaarasu Njaga Njaay yëpp maa ngi leen woo bu baax a baax. Kuy sëfaru Njaga Njaay rek maa ngi lay woo nga jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Waa Colobane, Ndiaye Lo, Ndiaye Lo, maa lay wax combat bi sa combat la, dama la wax rek, dégg nañ dafa dégg nañ téléphone, combat bi sa combat la. Di woo Massa, maa ngi woo si combat bi baax a baax. Ali Ngom, ñëpp maa ngi woo jàpp si combat bi. Waa Poste Thiaré ñëpp maa ngi woo baax a baax, sant sama écrit ñëpp, di sant ñëpp, baale moo ñëpp, maa ngi nuyu baax a baax.
Ayca, jërë ngeen jëf.